Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte teewaat fii Soir d'info, war a waxtaanee tolluwaayu réew mi. Bokkaat na ci politique ak njiitu Gox yu Bees, Ahmed Diallo lay wuyoo, moom mooy coordonnateur bi. Ahmed, ñi ngi lay nuyu.
Abdoulaye Der, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu Sénégalais yu ñuy seetaan yëpp. Di kontaan ñëwaat fii pour am ak waxtaan ak yéen.
Alors, ingénieur nga, balaa ñuy tàmbali ci waxtaan bi, xanaa ci sa programme, seen programme, di ngeen ci boole embouteillage yi nga xam ne ñoo la xawoon a kale.
Waaw, effectivement, xam nga ni programme bu Gox yu Bees ANTA, Alliance nationale pour la transparence et l'abondance. Dañu ne gox goxaat yi, sunu màggee, ñu def développement, dina tax embouteillage wàññeeku fii.
Surtout que gox yu bees ngeen tudd.
Waaw, gox yu bees.
Donc toppatoo gox yi ba dem beeg dikk gën a yomb.
Xolu sunu doxalin politique.
Donc expérimenté nga ko léegi ci yoon bi.
Waaw, gis nga. Mu ngi ñu ngi ñëw si yoon bi.
Mais gis naa tamit évolution ci tur bi.
Effectivement.
Coalition Gox bu Bees nga ngeen daan wax, mais léegi dafa mel ni soppi ngeen.
Soppi nañ ko, mu nekk parti politique.
Déjà parti la, dootul coalition.
Parti la, Doonatul coalition.
Dàkkantal bi ci
Dàkkantal bi mooy Gox yu Bees. Ñu dàkkantal si bi ANTA. ANTA di Alliance nationale pour la transparence et l'abondance. Mooy mbooloo Sénégal yépp ngir jubal ak yokku yokkute. Mooy koom-koom, ndaxte comme niñ ko faral di waxee, xeexu politique yépp ci ñaar yooyu la nekk. Mooy am na ñoo xamante ne dañuy xeex ba dëkk bi dootul am guerre, dootul am corruption, transparence am, bonne gouvernance am. Am ñoo xamante ne dañuy xeex pour ñu am souveraineté économique, am koom-koom. Donc tur boobu aussi def ko référence à Cheikh Anta Diop mi nga xamante ne li mu liggéey ci askan bi bëri na. Ñu fàttali ay jàngaleem, fas yéene ko indiwaat ci table bi pour génération yi mën a sukkandiku si lu mag ñi defoon, waaye tamit indi xalaat yu bees yi nga xamante ne dina tax gox goxaat Sénégal yépp développé, Sénégal ànd développé.
Alors, question bi nga xam ni moo lëmbe réew mi jamono ji mooy candidature yi. Depuis président Macky Sall def discours am ne du bokk ci élection yi ñu dëgmal, defe naa 40 candidature lu mu néew néew siiw na. Ndax yow, ndax yéen Gox yu Bees da ngeen di nekk candidat, particulièrement yow mi ko jiite, wala da ngeen di dem coalition seet kan mooy nekk seen candidat?
Waaw Abdoulaye, xam nga élection présidentielle dafa nekk lu sérieux. Dafa nekk loo xamante ne gëm naa ni Sénégalais yi waruñu ko foowee. Saa yi su élection présidentielle jotee, nga gis ñu nga xamante ne dañuy def ay calcul ne xaaral ñu déclarer candidat rek. Boo ko defee nañ mën a négocier, xool lu ñuy naxante ak nit ñi.
Négocier lan?
Xaw ñoom xam naa ay poste ak privilège. Moo tax am ñoo xamante ne xam nañu ne mun ñu dem. Ñenn ñi suñ ko gisee sax dañ ci reetaan, wala ñenn ñi sax di naan Sénégalais moom fii moom dañuy font, ñëpp bëgg a nekk président, alors que ñu koy def xam nañu ne ñoom mënuñu dem. Donc dañu bëgg Sénégalais yi ñu respecter askan bi, xam ne projet soo koy teg da nga koy waajal. Ñun ñu ngi ci processus. Tàmbali taxawal projet boo xamante ne dañu bëgg mu dem ci gox goxaat yépp. Ñu njëkk a dem élection, am 56 candidats, am 5 maires, am 60 000 voix, am 302 conseillers. Continuer processus bi parce que am na ñu fi wax ñëpp, lépp lu ñuy woote du mbooloo, du programme Gox yu Bees am na loolu ba pare. Waaye dañu ne balaa ñuy wax Sénégalais yi, ñun nañu gën a waxtaan suñu biir. Te incha Allah loolu nañ ko leeral, mais du ñu xëy rek taxaw ne Ahmed Diallo candidat la, et puis gars yi ne boole ko ci liste bi, liste bi di tourner, mu am plaisir gis turam ci liste bi, et puis quelque temps mu ne day xool day jàppale kenn.
Mais on peut dire qu'il y a des candidatures sérieuses quand même ci liste boobu ngay wax. Te beneen bi tamit mooy li ngay wax ni dañ naan rek est-ce que du wàcc daanoo ca gën a gaaw. Yaay njiitu parti ba, gox-goxaat yi bu ngeen ko waree waxtaanaat, dañ la naan désigner nañ la rek. Donc nga teel ko wax, nga yéex ko wax, c'est la même chose.
Non, c'est pas la même chose. Dafa am solo.
Même si oui, dans le processus.
Dafa am solo ñu def ko yoon gu mu war a jaar. Ndaxte luñ ciy xalaat rek mooy respecter.
Def démocratie décentralisée.
Démocratie décentralisée, mais surtout mooy respecter.
Ci base parti bi.
Mooy surtout mooy respecter Sénégalais yi. Dañu bëgg, xam nga, ñun suñu proposition yi, wax nañ ko fii je pense si ak yeneen plateau, mooy képp ku nga xamante ne mosoo nekk maire ville durant benn mandat, pour ñun waroo bokk ci élection présidentielle. Ci critères yi ñuy proposé ci la bokk. Donc dañu bëgg acteurs politiques yi ñu am benn parcours, am benn background. Donc c'est des propositions yoo xamante ne ñun on les assume.
Mais pourquoi forcément tamit maire?
Non, parce que xam nga argument boobu noonu mun nañ ko xóotal. Mooy ñëpp dañuy naan président de la République, kenn du ko jàngee ci école, kenn du ko jàngee fenn. Waaye am nañu possibilité tey nit Am expérience gestion boo xamante ne dénk nañ la ab askan, nga doxal ak ñoom. Ñu xool est-ce que jubal nga, est-ce que luubaloo, est-ce que amoon nga ay idées yu yees, est-ce que bu nga jàkkaarloog ak difficulté, par exemple nga nekk maire opposition, état bañ la jàppale, bañ la financer, ñu xool ndax est-ce que am nga pexe yoo ko dindalee. Parce que soo nekkee njiitum Sénégal, waa France, waa États-Unis ak yeneen xeet mën nañ bañ a d'accord si yoo bëgg a def. Jàmbaarloo yooyu noonu, il faut nga koy expérimenter déjà à une échelle locale. Bu ko defee, expérience boobu dina nekk lu am solo. Parce que dëkk yu bëri aussi, nit du xëy rek ne am naa benn carrière à l'international, fonctionnaire international la, xëy rek ne da ngay jiite Sénégalais yi. Sénégalais yi, ku leen jiite mooy ku dugg ak ñoom, nekk ak ñoom, xam lu ñuy dund, xam su lu ñu nekk, et puis am expérience gestion surtout. Parce que man, gestion wu direction ak ministère sax waxuma ko, mais gestion au plus proche des Sénégalais, mooy askan wi bëgg nañ, am nañu problème mu cadre de vie, am nañu problème mu santé, am nañu problème éducation au niveau local, nga xool sa compétence lu mu ci mën, nga doxal ko.
Ñoo xam nga loolu sorte de segg dugg na parrainage.
Effectivement.
Comme parrainage bi quoi, ni ma bëgg a wax. Filtre la.
Benn ci filtre yi la.
Oui.
Mais filtre parrainage bi doo ko dindi. Mais filtre la boo xamante ne daf tax, day tax ñu indi lu ñuy wax méritocratie, compétence. Mooy dina am lu ñu testé, parce que nit su doxalee ba pare, ñëpp xam ne doxalul. Les arguments yi foofu lay nekk suñu la dénkee. Par exemple, suñu la dénkee commune.
Kon yow bokk ci opposition bu contre parrainage. Segg, filtre.
Parrainage dafa baax. Man, je l'ai toujours assumé, parrainage, il faut mu continuer di am.
Déjà ni ngay wax ni ñu gisee 40 candidats. Si on continue, on va être à 100.
Waaw, filtre moom day am. Maintenant nag, ñoo xamante ne bëgguñu filtre, bëgg ñëpp bokk. Waaw, ñoom ñoo koy assumé, mais on assume que élection moom su amee. Parce que tànneef moom, déjà tànneef gu mujj gi sax filtre la, mooy filtre bu Sénégalais di def. Balaa boobu ñu sonal Sénégalais yi, yàq seen alal, ku ne ñëw bokk, ñu def ay bulletins yu amul njëriñ. Ah, ñu segg li nga xamante ne Sénégalais yi seen tànneef dina gën a leer. Te élection yi ñu jëm aussi dafa war a nekk élection wu programme, élection wu proposition, élection wu ay idées. Mais ñun dañu seetlu que Sénégal bu mu dee Sénégal ba léegi, nit ñi ku taxaw di wax lu ci bëri dañuy tàmm di wax lu doxul. Mooy diagnostic bi. Naan tey soo demee fële, école bi baaxul, soo demee dispensaire bi baaxul, soo demee tëli yi baaxul. Les gens savent dire ce qui ne marche pas, mais peu de gens savent dire comment ils vont le régler. Donc dañu bëgg élection yi nekk élection wu comment. Le pourquoi. Cheikh Anta Diop, diagnostic bu mu defoon 1960 daanaka moo fi nekk. Soo liiraat livre mi, da lay jaaxal sax. Da ngay naan problème yi doon wax moo fi nekk. Mais am na ñoo xamante ne malheureusement ñu ngi ci erreur boobu di répéter tout le temps ay diagnostic, parce que nit day ñëw taxaw wax la lu doxul Sénégal yépp, ñu ne ah, kii am na xam-xam, mais bés boo ko laajee noo ko lijjantee rek, su la waxee solution nga xaw a jaaxle. Moo tax ñu automatiquement.
Le fait que président bañ a bokk justement, est-ce que du yombal loolu ngay wax, mu nekk une élection boo xam ni programme yi la ñuy jiital, donc dootul folli la ñuy def? Parce que souvent dañ ko doon reprocher Sénégalais yi, mënuñu fal, dañuy folli, mais cette fois-ci du élection folli ndax ki fi nekk bokkul.
Waaw, loolu mooy nekk idéal, mais gëm naa ne du am, ndaxte président de la République lu mu fas yéene def mooy tànn kenn, ne ko man lu ma def lépp newal baax na, ma porté la, campagnal la, bu ko defee nga assumer. Bu ko defee ñun tamit lu ñuy campagne mooy kii nii ab ndawu Macky Sall la rek bëgg kon ne nguuram. Donc nit ñi ëllëg ñu ñëw si programme, wax kooku lu mu mën, lu mu xalaat. Mais kooku su assumer bilan bi yëpp ne Macky Sall lu mu def lépp baax na, justice bi amul sooxewul, lépp rafet na, ah, nit ñi tamit dañ koy ne ah, yow kat kon yow ak kii ñu fi bëggoon jëlee yaa leen yem. Kon nañu wax nit ñi nañu fexe ba bu ñu la fal, ndax suñu la falee Macky Sall lañ falaat. Te boobaa kenn dootul wax sa xalaat, dañuy jël rek débat bi yëpp orienté ko si loolu. Donc suñu amee conseil bu ñuy jox waa Benno Bokk Yaakaar mooy suñu tànnee kenn, kooku na assumer rapidement ne ah, le bilan du président baax na, am na lu si baax, waaye j'ai ma personnalité, j'ai Waaw, il faut mu wax ne justice bi lu ñu fi def nii, xale yu ñuy jàpp te defuñu dara, il faut ñu bàyyi leen.
Droit d'inventaire. Na indi
Am na dossier yoo xamante ne il faut ñu lijjanti ko. Ñu fiy jiiñ détournement te leerul Sénégalais yi parce que amul dossier bu ubbeeku, il faut ñu wax ko. Mais suñu jëlee kenn koo xamante ne assurance la pour régime bi, pour lépp loo xamante ne defoon nañ ko te muy ñaawteef, ñu jàpp ne comme que si ñoom la bokk, su toogaatee kenn du leen sonnal. Kon élection programme, élection idée day yéex. Mais nag loolu Sénégalais yi nañu exiger acteurs politiques yi, même bu dee am na ñoo xamante ne lu leen arrangé mooy confrontation mais pas des idées.
Ñeneen ñoo xamante ne nag am nañ ay idée, ñoom nañu gaaw wax seen idée.
Noo gisee ni opposition ci la war dem ci présidentielle 2024 bi? Lan mooy doon défi wu opposition bi?
Xam nga.
Unité wala ñu dem dans la diversité wala?
Non, ñu bokk idéologie. Mën nañu ànd.
Ànd.
Ñu bokk idéologie vraiment. Fekkee ne.
Léegi fii ndax idéologie kii wati?
Waaw, xam nga politique nag, ku koy def te amoo idéologie. amoo
Dañuy gis waa gauche ak droite ak extrême gauche.
Waaw, xam nga fu mu toll nii moom ñu ànd.
Ñoom ñëpp ñooy booloo. Booloo di ànd ci ay coalition.
Xam nga fii lu fi am. Waaw, mais moo tax loolu moo doxul. Suñu xoolee Benno Bokk Yaakaar comme Yewwi Askan Bi, lu leen taxoon ànd du idéologie. Bëgg a gagné moo taxoon ñu ànd. Doole wut mbooloo. Biir Benno Bokk Yaakaar am na ay gauche, am na libéraux, am na lu ne. Yewwi Askan Bi aussi pareil. Waaye élection présidentielle yi nag, dañu bëgg groupe boo xamante ne ñoom ñoo bokk nu ñuy xalaatee. Ñu ne ñun kat su ngeen ñu fale, ñun ay souverainiste lañ. Mooy dañu bëgg Sénégal moom boppam, di dogalal boppam ci fànn yépp, ci wàllu économie, ci wàllu énergie, ci wàllu sécurité. Léegi ñooñu nekk ay souverainistes. Am ñoo xamante ne nag peut-être c'est des gens yoo xamante ne ils sont adhérents du régime hyper présidentialiste. Dañu bëgg a fal benn buur boo xamante ne dina séddu séddi leen. Ñaari camp yooyu noonu, suñ ko leeralee ba mu leer, ànd gi mun na yomb. Waaye nag am ñoo xamante ne lu ñu gëm mooy président baaxul, man baax naa, na fi jógee ma toog. Ñun gëmuñu loolu. Lu ñu gëm mooy benn pensée boo xamante ne ak koo fi mënti teg mu bëgg a jubadi sax du mun jubadi, tellement le système sera bien fait et bien mis en place.
Mënuñu waxte waxuñu sa dëkk Ngeexoox. Foofu tamit ban taxawaay ngeen fa nar a am?
Waaw, campement Ngexoox, di leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla aussi ñu fa jàpp ñëpp, rawatina coordonnateur Pastef Ngexoox ak ñoom Alpha Ly ak ñoom Mame Malick Niang, ñu libéré leen, ndaxte ay pères de famille leen te gëm nañu ne defuñu dara. Seet nañ leen, waxtaan nañ ak ñoom. Campement Ngexoox mooy suñu priorité ci politique. Parce que ñun ak politique gox yu bees, dañu ne leader bu nekk sa gox goxaat, tant que dafa goo fa dara, bul sonal Sénégalais yi si leneen. Donc ñu ngi fa ak ay programme. Suba rek ñu ngi lancé programme waajal nawet. Wut ay camion, wut ay tracteur pour dem zone yoo xamante ne day inondé, defaraat ko ba mu baax. Loolu mooy phase 1 bi. Am na phase yu bëri aussi yu ñu fas yéene def à Ngexoox pour nawet bii daal. Vraiment du leen sonal, parce que am na quartier yu mel ni Diamaguène 3, su tawee kenn du fa mënati dugg. Day am ay femmes enceintes, am ñu feebar. Oto yi soo leen waxee ñu dem fa, dañuy bañ, ndaxte dañ lay ne foofu kat oto bu fa dugg du mën a génnaat, ndaxte koñ ba yëpp day am ndox te voie principale yëpp day fatt. Donc nit ñi ñooy yéeg ci xeer di dem. Donc loolu, gannaaw guñ ko constaté at yii, at bii dañu ne ah nañ ci jëf. Jël suñu alalu bopp liggéey ci bu baax a baax ba du sonal waa Ngexoox. Donc loolu suba incha Allah dina commencer.
Am na beneen question d'actualité tamit boo xam ni day ñëw régulièrement, mooy immigration clandestine bi. Gis nañ fi 2-3 fan yi coow bu judduwaat immigration clandestine. Nu ñuy def tamit ba xëy coow loolu nekk suñu ginnaaw? Ngeexoox soriwul géej gi trop. Ah, bu ngeen dawee tuuti yéen a ngi ci géej gi. Donc loo xam ni la tamit certainement war na toucher jeunes yi foofu, population bi.
Waaw, xam nga Sénégal yëpp dafa daw yaram. Dañu seetlu benn seetlu boo xamante ne Sénégalais yi ñu bëri dinaa yàq ñaa yaakaar ci dëkk bi. Am na ñoo xamante ne wallaay sooy wax ak ñoom amatuñu benn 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 yaakaar ci Sénégal. Dem rek ak lu mu leen jaral, jaar ci géej bi, jaar ci désert bi, nañu dem rek. Parce que gisatuñ dara fii loo xamante ne ñoom jàpp nañu ne mën na leen amal njëriñ. Moo tax rôle acteur politique yi bokk na ci fexe ba jeunesse bi gëmaat dëkk bi. Ba ku ñu dénk bu leen décevoir, parce que tant que loolu mu ngi am, dëkk bi mun nay dox ci ñenn ñi, parce que am na jeunes yoo xamante ne ñu ngi fii di góorgóorlu, di ibbi seen atelier, di doxal. Waaye il faut ñooñu gën a fës, nit ñi gën ko xam, ba ñu xam ne fii suñu réew nit mën na fi tekki. Nit mën na fi liggéey.
Yan politique de jeunesse pour loolu?
Xam nga déjà politique de façon générale, moo tax ñun benn proposition bu ñuy def mooy, xam nga askan bi soo duggee ci ñoom dañ leen ne politicien du wax dëgg. Lu mu la wax rek, su faloo dem na, wala bërigo ci mbartal la, wala oto bu paan la. Yooyu daal dañ koy dégg soo demee ci dëkk bi. Ba soo demee sax ñoom dañ leen ne ah ñun de kuñ jàppale ñu jàppale la. Donc dafa am lu ñu war a indiwaat, mooy wax dëgg. Man je propose ñu instaurer benn loi boo xamante ne pour traquer le mensonge en politique. Tey soo nekkee njiit nga wax loo xamante ne tey du dëgg, da nga war a perdre sa poste. Su leeree automatiquement ñu def ko ci constitution bi. Politique bu waxul dëgg dañ lay kii. Maintenant politique boo xamante ne yaa ngi ci opposition bi, waxoo dëgg, amatoo droit falu.
Xam nga tax ma wax loolu?
Loolu def ko loi dina jafe.
Waaw, pekk ñu fas yéene nal moom du ñu nangu. Mais ku jàpp ne man lii suñ ko defee, balaa may waxati dinaa xalaat, parce que su ma waxee lu dul dëgg rek, sama carrière politique jeex na.
Parce que ñi dul falu dina bëri tamit ak ñi dul ñiy folleeku tamit dina bëri.
Waaw, mais nag loolu suñu bëggee politique bi baax, il faut ñuy def dans loi yooyu. Parce que am na dëkk yoo xamante ne bés boo waxee lu dul dëgg publiquement, tu es discrédité, bokkatoo. Mais loolu aussi xalaat bu xóot la, ndaxte adduna daa am ñoo xamante ne dañu doon xalaat ci politique. Ku si mel ni Platon, bu ñu ko nee qui mérite de gouverner, kan moo war a jiite, daf lay ne le philosophe. Maintenant wax ko noonu rek. Pourquoi le philosophe doit gouverner? Parce que le philosophe connaît la vérité. Parce que le philosophe recherche la vérité. Et en dernier ressort, le rôle de la politique, c'est de déterminer la vérité pour qu'il y ait justice sociale.
Jëm ko wax ci wolof.
Waaw, mooy loo xamante politique. Bu ñu waxee Platon ne ko kan moo war a Waaw, benn xeltukat, philosophe grec.
benn xeltukat.
Ñu ne kan moo war a jiite ci dëkk bi, daf la ne philosophie. Ñu ne ko waa lu tax philosophie, lan moo tax ñii seen juddu baax, ñii mun ñu jiite? Mu ne philosophe bi moom dëgg lay seet. De képp koo xamante ne mën nga saytu dëgg ba xam luy dëgg, yow rek yaa mérito diriger. Ndaxte politique suñ ko xoolee ba xool ko fin ba, mooy àtte dëgg, wax dëgg, doxal dëgg. Képp ku ko mënul tamit doo ko def. Te suñu delloo aussi ñun suñu aada, soo demee si charte Kurukan Fuga fële si empire du Mandé, article 23, dañuy ne bu leen warante seen biir te dee leen wax dëgg. Donc loolu si fondation république gu empire du Mandé si la bokkoon, mooy bañ a warante, wax dëgg. Comme que ñoom bindoon nañ ko seen constitution, moom nekk constitution bu ñu ne moo gën a yàgg ci àddina, ñu koy ndamoo, muy charte du Kurukan Fuga. Ñun nañu fexe ba suñu politique yi, képp ku waxatul dëgg ci opposition bi dootoo mën a falu. Ku wax dëgg te nga am ndombu tànk ba pare nga perte ko. Boo ko defee nit ñi nañu xalaat bu baax balaa ñuy wax, te ñëpp nañu wax dëgg.
Ñu lay gërëm di la sant. Waxtu wee ñu dab. Ahmed Diallo, yow yaay coordonnateur Gox yu Bees, ñu lay gërëm di la sant.
Ñu ngi lay sant bu baax, Abdoulaye.
Léegi léegi soxna Faty Dieng moo fi teew faram-fàccee xibaaru marax yi. Bu noppee incha Allah ñu mottali soir d'info ci nasaraan lay doon ci kattanu borom bi.